Ndax nit sañ naa wax ne kaay leen ngeen santale ma Yàlla? Loolu la ñuy leeral. Loolu nit sañu koo def ci gàttal, waaye ñu ñëw ñu indi ci ay firnde. Su fekkee ne nag sant Yàlla moom, ku nekk am nga droit nga sant Yàlla, ndax Faatixa fa muy tàmbalee mooy alhamdulillahi rabbil alamin, mooy sant Yàlla subhanahu wa taala. Naka noonu tamit ci biir Alquran Yàlla mi ñuy wax wa qul alhamdulillah, waxal maa ngi sant Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñëw na. Naka noonu tamit Yàlla di wax naan la in shakartum la azidannakum, soo leen ma santee ma dolli leen. Wala in kafartum inna azabi la shadid, boole ma weddee bañ maa sant sama mbugal lu tar la. Kon Yàlla lépp loo xamante ni daf ciy tëkku nit ne boo ko deful ma mbugal la, xamal ne loolu kon ci jaamu Yàlla yi la bokk. Rawatina nag Yàlla ba mu ne la in shakartum la azidannakum, boole ma sante ma dolli leen. Naka noonu tamit Yàlla mi ngi wax i'malu ala Daawuda shukra wa qalilun min ibadiya shakur, mu ne ñu néew ci sama jaam ñi ñoo may sant. Kon Yàlla dafa bëgg ku koy sant, sant Yàlla ci jaamu Yàlla la bokk. Léegi ndax nit sañ naa wax ne kaay leen ngeen sant le ma Yàlla? Loolu amul texte bu ci ñëw ci Alxuraan, amul texte bu ci ñëw ci sunna. Comme ni ma leen limalee, nit ki am na droit mu sant Yàlla. Gis nga texte yi ma fi indi dem bare, lu mel ni alhamdulillahi rabbil alamin, lu mel ni qul alhamdulillah, lu mel ni la in shakartum la azidannakum, ak lu mel ni i'malu ala Daawuda shukra wa qalilu min ibadiya shakur, ak yeneen yoo xamante ni tudduma ko. Kon sant Yàlla am na ay dalil, waaye nag kaay leen ngeen sant la ma Yàlla, loolu moo amul dalil. Te diine ji lépp loo ciy def dafa war a ànd ak dalil. Dalil boo ko déggee mooy firnde, moom la français di wax preuve. Preuve nag ci diine bi mooy alquran ak sunna, waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu leen ko jaawale. Buñ la laajee dalil, bul indi waxu sëriñ bi, bul indi waxu keneen. Dalil bi alquran la war a doon wala waxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moom mooy valable ci l'islam. Kon encore une fois, nit ku nekk am nga droit nga sant sa xéewalu borom. Yàlla nee na fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, sa xéewalu borom na nga ko waxtaane, na nga ko sant. Exemple, sant dafa bari façon nag. Tudd bi ngay tudd xéewal yi nga xamante ni Yàlla daf la ko defal, loolu te ndamu woo ci, loolu sant la. Naka noonu Yàlla jox la alal nga dépensé ko ci fu ko neex, loolu sant Yàlla la, delloo njukkal Yàlla la. Naka noonu say doom, Yàlla may la xéewalug doom, nga yar leen ci lislaam, tàggat leen, bañ leen bàyyi ba ñuy mooy Yàlla, loolu sant Yàlla la ci xéewal ga nga xamante moom la la defal, et cetera et cetera ci xéewal yi. Mi ngoog gën naa yaatu noonu sax ba ci sa xéewalu bët yi nga ciy xool la neex Yàlla, sa loxo nga ciy jël la neex Yàlla subhanahu wa taala, sa làmmiñ nga ciy wax la neex Yàlla, et cetera et cetera. Kon encore une fois, ku nekk mën ngaa sant sa xéewalu boroom, waaye nag amoo droit wax ne kaay leen yéen ngeen santale ma Yàlla. Déedéet, loolu dafa war a laaj texte, te texte rotul. Mi ngoog.